Balla Gaye la. Mais man Balla Gaye laa seexal, seexuma ak Sa Thiès. Nit da ngay gëm suñu borom, ndam yàllaa ko yor. Bu ko defee ñu dem tiim mbër mi naan kaa diw xaritu kii la, xaritu kii la, xarit googu mënta deñ, yàlla kese nga mën a dindi. Kon na rafet.
Mais est-ce que bi nga sekkee ak Balla Gaye, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay di bëre, est-ce que mënuñu soupçonner que Balla mun na jaar ci yow pour def?
Parce que lamb daa fiir.
Pour lamb daa fiir.
Est-ce que man dinaa ko dongul Balla Gaye?
Ok.
Man lan laa man? Man may doomu aadama. Man kilifa laa.
Dëgg la.
Man Balla Gaye moom intéressé. Bu ñëwoon tey jii ne ma nangam nangam, ma ne ko non, arrête. Man yow laa seexal. Koy bëril mën naa ci moom dara. Mais keneen non. Moo ne neneen Balla Gaye caaree la fi naan sama kër 2 jours.
Fanaan na sa kër.
Barki Cheikh Seydi Hadji Malick. Te Balla Gaye xamul sama kër. Balla Gaye ba dalee ànd ba léegi dama naan kaa soxlawu ma sax nga xam sama kër. Bu fa ñëw soxlawu ma ko.
Fanaan na fa 2 jours.
Nee na fanaan na fa 2 jours. Balla Gaye barki Mouhamed mas ta xam sama kër.
Dañ ne Balla Gaye fanaan na fa
Fanaan na sa 2 jours.
Dañ na fanaan na fa.
Fanaan na sama kër 2 jours.
Dañ ne fanaan na fa 2 jours.
Waaw.
Léegi rumeur boobu bi nga ko déggee.
Dérangé wu ma de. Grand, gis nga li ma dérangé moo yombul. Man lu ma def bu nit taxee may la maa ko def.
Waaw.
Mais barki Seex Seydi Hadji Malick, lu ma deful boo taxee may la defuma. Soo si werantee nag ma dem jàpp ba sell, jël kaamil ñaan sunu borom yàlla àtte ñu. Loolu laay dund ndax taalibe Cheikh laa, jullit laa. Mais su ma jëlee sama kaamil ba ñaan, barki Cheikh Seydi Hadji Malick, yàlla dañuy àtte. Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Ndax sama baay ma jàngal alxuraan, jàngal ma xam-xam. Du ma waxantu. Ku ma tooñ dama lay baal te yàlla tax, mais boo ma tooñee yenn tooñ yi, billaahi balaa weer yàlla àtte ñu.
Balla Gaye mi, Balla Gaye moom, est-ce que mën naa ñëwaat?
Su mën na ñëwaat à 100%.
100%.
Pour Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye day ñëwaat, Balla Gaye day bëri si.
Day bëri si.
Mën na ñëw bëri si. Ndax mën na ñëw maanaam 2000 2010.
Wala day ñëwaat.
2009, 2006, 2007.
Di ngeen toogaat fi ne Ousmane Diop waxoon na ko.
Balla mën na
Du mi ngi jublu ci combat.
Waaw.
Day génn ci combat bi jublu ci leneen.
Balla mën na ñëwaat de.
Xam naa nag ñu bari moom duñ ko mën a gëm parce que fi mu jaar la. Mais nag sunu borom moom bari na sutura.
Waaye yow xalaat
Xam nga ñun, xam nga ñun bu ñuy wax ci nit ku nu faral, ñuy wax ci Balla Gaye wala Reug Reug min faral wala kenn, dañuy defa ni dara la. Mais dañuy ñun gëm-gëm boobu la ñuy am. Xam nga kii gëm-gëm bi mu wax, bi mu am wax na ka nee na Siteu day duma day daan.
Dëgg la.
Ñun gëm-gëm bi nu am ne Balla Gaye day ñëwaat. Ñun gëm-gëm boobu la ñuy am ba keroog ñu gis leneen.
Mais mënatul duma mbër daan ko.
Non.
Loolu nga yaakaar.
Ah, loolu lañ jàpp de. Balla Gaye dañ naa ne jeexal na.
Non, mais nag man daal je suis pas d'accord.
Ah, yow en tant que.
Xam nga mën naa ci ñëw ah.
Waaw.
Waaw, ñëw kay 2 minutes rek.
Waaw, ñëwal.
Xam nga dafa am ñoo xam ni bu ma déggee ñu naan Balla Gaye mënul ñëwaat, man bu ko un entraîneur waxee, daf may bett. Mu tax mu may bett? Damay xam ne un entraîneur warul wax loolu. Bu fekkee xam ne sport. Mais ku dul entraîneur su ko waxee du ma bett parce que damay xam ne il n'a rien compris sur ça. Mais Balla Gaye, man xanaa mu bañ a am santé. Man su may dute ci santé am laay dute. Mais il peut bel et bien revenir parce que bul fàtte ni UNICEF, en termes de préparation physique, en France sont des meilleurs. Ba pare il travaille avec des professionnels. Balla Gaye suivi bi muy am foofu, même bu nekkee fii au Sénégal, amul benn lutteur buy nekk ci condition yooyu mu nekk.
Dëggantaan.
Balla Gaye bu amee santé, rien il lui empêche que mu ñëwaat à 80% de ses capacités. Te Balla Gaye bu am 80%, waxuma la ak duma, mais loolu duma mën na ko def mbër.
Mais Tapha Tine lay am de.
Tapha Tine la.
Oh.
Le géant du Baol.
Dembélé.
Non, man santé Balla Gaye moo ma jaaxal rek.
Njool gudd
Dembélé.
Santé moo ma jaaxal.
Tapha Tine ngeen am de.
Dégguma.
Tapha Tine, le géant du Baol. Mu ngi Côte d'Ivoire et
Bu nu bëree ba ca ngoon nga fi lay ndaje.
Non, mais Balla.
Bu nu bëree ba ca ngoon nga ñun ñëpp nañ dajewaat fi wala ba ci suba.
Ah bon.
Waaw, mais yow da nga jege Balla. Problème mu Balla lan la? Ban façon feebar la moo nekkoon si yaram?
Si yaram.
Contre Boy Niang, contre Bombardier, lan la?
Li yàlla tegaate rek, yàlla mooy tegaate.
Mais am na loo si sax Balla dafa feebaroon kon Bombardier, Boy Niang wala?
Xam nga Balla Gaye feebar na bëri si daanu.
Waaw.
Feebar na bëri daanu.
Mais feebaram bi c'était sérieux wala?
Non, feebar li yàlla tegaate rek, feebar moom feebar la ak bu mu mënti doon ne feebar la. Sunu borom moom moo yor feebaram wala léppam di ko tegee. Kum ko teg nan nangu tege, mais sénégalais moo yàkkamti mbër surtout star feebar ñu ni diw lu ko jot daa nangam, dafa du dafa nii dafa naa. Nanu bàyyi loolu. Feebar moom la concerné, moom mi mu dal mi ngi faju. Ku feebar faju, ku fajuwul doo wér. Te yéen bir na leen ni Balla Gaye mu wér, entraîné na, am doole, bu ko miimal dara.
Waaw, loolu nangu nañ ko.
Nangu ngeen ko.
Tapha Tine bu wër.
Moom nag moom ngeen di gisaat. Moom ngeen may ma tudd rek.
Tapha Tine bu wër.
Moom ngeen non moom ngeen di gis si Tapha Tine miim.
Déedéet, déedéet, ma ne yow tamit Tapha Tine bu wër.
Comme maam ak Tapha Tine, Balla Gaye, beneen Balla Gaye ngeen di gis, doo leen ko gëm nag. waaye toogal fii.
Dañuy gis tamit beneen Tapha Tine, beneen Tapha Tine.
Nangul naa kan, nangu naa tamit, nangu naa, non, nangu naa beneen Tapha Tine ndax ay sorties yu mu def baax na.
Mais Ousmane.
Mais def leen attention ci mbër mu dem entraîné ji, defaru ji, ngeen nax dina ñëwaat wala du ñëwaat te yéen ku leen xam.
Mais li ngay def loolu la Tapha Tine di def.
Balla Gaye mooy Balla Gaye mooy làmb rek.
Li ngay def loolu la Tapha Tine di def. Ah.
Est-ce que xam nga ni.
Ñoom ñoo bokk.
benn affaire ci combat
Balla Gaye, Tapha Tine bokkuñu de.
Ah, lu leen wutee?
Waaw kay bàyyi.
Gis nga Tapha Tine.
Lu tax?
Tapha Tine.
Lu tax?
Daa am lu muy sóoraale Balla Gaye.
Muy lan?
Ah.
Tapha Tine voir sa communication, la façon bi muy jàkkaarloo ak Balla Gaye, ni muy waxe ak moom, ni mu koy xoolee.
Kon ñemewul Balla.
Non, attends, am na loo xam ni. Bon, intérieurement Tapha Tine mi ngi koy bàyyi xel ci Balla Gaye. Yéen mënu leen ko xam, mais dafa am benn trac boo xam day nekk ci nit. Bu fekkee sportif nga, da nga koy xam. Balla am na un avantage psychologique ci Tapha Tine boo xam ni daf ko jiitoo. Te loolu mën na nekk un atout pour lui sur ce combat. Lu leer laa la wax. Tapha Tine li mu waroon def pour am ndam ci Balla Gaye actuellement nii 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 par rapport ak seen face à face, waxuma sur le plan ci côté entraînement, ci côté communication, ci côté vis-à-vis l'adversaire, di ko jàng, di ko xam. Balla daf ko devancer tuuti par rapport ak seen ñaari face à face, xaw ma benn bi ñu daje. Psychologiquement am na ko Balla devancer. Balla bu ñëwaalee même état d'esprit boobu mën na battre Tapha Tine facilement. Lii man maa la ko lii man maa la ko
Bu yomb, bu yomb, bu yomb.
Bu yomb. Balla daan bu yomb. Bu yomb.
Balla daan Tapha Tine du yomb, bokkuñu ñoom ñaar.
Il faut mu changer aussi ni muy bëree.
Benn Tapha Tine.
Kan moo war a changer li muy bëri?
Tapha Tine.
Tapha Tine day direeku.
Waaw.
Tapha Tine am na poids.
Waaw.
Diis na. Dàqul bëre Balla Gaye. Ëppul doole Balla Gaye.
Waaw, diisaay bi moom mooy avantage am bi.
Mais bi ko Balla di daan dafa Ni mu toll la.
Diis bëri mooy lan?
Boo diisee.
Mais boo diisee nga am doole, boo amee doole ba pare diis kay nangu na. Mais est-ce que doole ji war a nekk ci Tapha mi ngi ci Tapha?
Si.
Non.
Waaye Ousmane.
Ah, lu tax ngay Tapha amul doole boobu?
Poids
Non, bañ naa.
Ah.
Bëreetul, dañu direeku.
Bañ naa.
Kan Tapha?
Poids lourd yëpp dañu direeku.
Mais d'accord, mais Tapha Tine.
Waaw.
Est-ce que ñeme na Balla Gaye bay turee ko ci kawam, du dox ci kaw Balla Gaye?
Mooy li ma la wax léegi rek.
Doo ko mës a gis.
Est-ce que combat bii nii du gisaat beneen Tapha Tine bokk la bi daan gis?
Beneen Tapha Tine ngay gis, beneen Balla Gaye ngay gis, mais Balla Gaye mooy dox ci kawam.
Bu bëggee daan Tapha Tine bu bëggee daan Balla Gaye, beneen Tapha Tine ngay gis.
Waaye léegi Ousmane Ousmane, lan mooy différence Tapha Tine bi ñu bëre woon 2013 ak Balla ak différence bi Balla Gaye bëre woon 2013, lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Bu fekkee bëgg na daan
Est-ce que poids boobu mu yoroon yor na ko fi mu toll nii?
Kan, Balla?
Tapha Tine.
Tapha bi teel a gën a diis. Mais est-ce que mais
Teel a gën a diis.
Waaw, parce que moo ko arrangé wul nag.
est-ce que Waaw, mais est-ce que Côte d'Ivoire Waaw, mais est-ce que Tapha Tine
Kii xam na li ma wax.
Mais Tapha Tine bi moo gën a
Man am na lu ma seetaan ci entraînement.
Grand.
Man am na lu ma gis ci entraînement Tapha Tine. C'est pas le type d'entraînement boobu mooy daa battre Balla Gaye.
Waaw, entraînement bi ma gis man du mooy daan.
Loolu man maa la wax loolu tey.
Est-ce que nekkul
Ban type ban type d'entraînement?
Il a besoin Tapha Tine a besoin li muy def nii.
Non, dañoo bëgg a toj yaram. Yaram la bëgg a toj.
Waaw.
Soxlawul loolu pour daan Balla Gaye.
Lan la soxla pour daan Balla Gaye?
Non, am na ay entraîneur am. Balla Gaye, quoi qu'on puisse dire aussi, ñoom ñaar su ñëpp ay Sénégalais lañ. Mais man xam naa ni xam nga damay ci làmb ngay waxee. Tey doo bëgg di peut-être di wax ci côté entraînement di déstabiliser benn côté, di may doole aussi beneen côté. Ñoom ñaar ñëpp su ay mbër lañu comme ci man, ñoo yam ci man. Mais li ma la mënta wax boo wax la. Balla Gaye, il est dans une excellente condition. Tapha Tine aussi mi ngi ci ay conditions yu baax, mais les types d'entraînement que yi may def, yi may gis mu koy publier, soxlawul loolu pour bëre ak Balla Gaye.
Ouais, mais Lu mu soxla, oyof, souplesse.
Mais xam nga Tapha Tine, il a besoin plus travail sur fonctionnalité parce que moom dafa mës a am problème boobu. Problème de manipuler son corps. Bouger, mën a déplacer wu, mën a mobile. Pour mën di.
Mais bi muy daan Elton amoon na mobilité.
Mais daf ko perte au fil des temps.
Waaw, mais loolu la wax
Mais nu mu ko perte noonu la ko Balla Gaye perte.
Dégg
Nu mu ko perte.
Waaw, non.
Dégg
Noonu la ko Tapha Tine perte, noonu la ko Balla Gaye perte.
Tapha Tine.
Tapha Tine ma bëre woon ak Issa Pouye.
Waaw.
Ma bëre woon ak Tonnerre.
Waaw.
Ma bëre woon ak Yékini Junior.
Waaw.
Ma bëre waat ak Balla Gaye. Ba bëgg ñëwaat Balla Gaye manta ne.
Mais Balla tamit mun na mënta nekk ak nu mele woon.
Sortie bi mu def tamit sortie
Ils ont les mêmes handicaps.
Mais est-ce que xam nga ni les conditions de Balla Gaye yi mu nekk.
Sortie yëpp daa jëlee ko.
Avant yii nii.
Ah.
Bi muy bëri mujj bi.
Est-ce que xam nga ni Mais Est-ce que xam nga ni Balla Gaye ci conditions yi mu nekk moo gën ci Tapha Tine conditions yi mu nekk?
xool Tapha Tine. Est-ce que du ñëwaat
Foo ko teg?
Ah.
Balla Gaye
Foo teg loolu?
Grand du indi poids boobu.
Mais parce que Balla Gaye Il travaille avec des
Maanaam li ñu wax sànq rek moo fi nekk. Maanaam mbër yu mag yi si kaw.
Waaw.
Bareetul ñu fi entraîné normal ndax lekk ak naan ak clim bu sedd.
Léegi ñaar mën naa la wax leen.
Waaw.
La plupart ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen mëni.
Waaw.
Da ngay dem Europe entraîné ji.
Waaw.
Soo ñëwee da nga war a takk sa contact.
Waaw.
Pour li nekk si yaram bi tas mën a nekk doole.
Loolu mooy dëgg.
Waaye bu ma la jëlee jël kii jël kii dugg sama ruq.
Waaw.
Kii daan ma ñaari yoon ma dem ma yëg si kaw dini physique ñëw.
Loolu
Balla Gaye bi muy bëre Gris Bordeaux nu meloon?
Entraînement moo koy indi rek.
Balla Gaye bi muy bëre bi ko Bombardier daan nu meloon?
Ah.
Balla Gaye bi ko Bombardier daan premier combat bi, gis nga yaram bi.
Waaw.
Bi muy bëre Gris Bordeaux, gis nga yaram bi.
Non, ba feebar.
Waaw.
Bi muy bëre Modou Lo en 2019.
Dafa nekk athlète.
Dafa nekk athlète.
Boo fan la jógee?
INSEP.
Balla mos ngaa gis mu jógee surtout amul doole.
Non.
Te yaramu moom Bombardier bu njëkk ba bokk na ci yaramu Balla Gaye yi gën a bon ci histoire Balla Gaye.
Waaw, boobu dafa feebaroon sax.
Ba tey ba bu muy bëre Boy Niang nii. Mais xoolal 2019 bi mu demee INSEP si ñëw. Gis nga différence bi mu am.
Non.
Ce sont des professionnels. Tapha Tine, conditions yi Balla Gaye nekk moo gën fuuf yi Tapha Tine nekk.
Mais nag dañoo ignorer nag condition Tapha Tine
Ah, waaw,
Balla Gaye
tamit.
Non, ignoré wu ma ko.
Waaw, dem.
Ignoré wu ma ko, ignoré wu ma ko.
Dembélé.
Ousmane.
Dama ne Balla Gaye dàq bëre.
Waaw.
Waaw.
Ñi ànd ak Balla Gaye ñoo dàq bëre ñi ànd ak Tapha Tine.
Eh.
Waaw.
Mbaye Ñing moo nekk foofu ancien champion d'Afrique Olympique.
D'Afrique.
Mbaye Ñing. Papa Tine ancien lutteur la, père Ñingaan Tine.
Grand Balla Gaye ñi ka dar.
Dembélé.
Grand Balla Gaye ñi ka dar.
Waaw.
Bu leen dégloo ci tey ak bakkanam.
Kon du leen déglu.
Ñu digal ko noo déglu waxin la laa wax. Ñu digal ko mu def.
Waaw.
Mooy diriger, mooy dóor, mooy daan comme dab.
Mooy diriger.
Mooy dóor, mooy daan comme dab.
Balla mooy diriger, mooy dóor, mooy daan comme dab.
Te mooy ëpp doole. Poids ak doole bokkul de. Ki xam ne
Yàggatul de. Bu yónnee yàgg yàggatul.
Bokkul sax.
Non, nangu nañ ni poids ak doole,
Différence bu ngand ngay wax nii. Tapha Tine mooy yor poids, mais Balla Gaye ëpp doole.
Waaye Tapha Tine bu demee liggéey poids bi yor doole nag.
Gannaaw du ko liggéey coono ba déggul ma tax si gars yi si mbër yu mag yi coono bi da ngay nangu kii fa mu dem INSEP si ba mu dem day nangu par force ndax du yor téléphone.
Non, Tapha Tine
Mais Tapha Tine day nangu par force.
Tapha Tine fu mu nekk Côte d'Ivoire.
Xam nga wala différence bi nekk.
Grand coono dafa métti de.
Xam nga wala différence bi nekk.
Xam nga ne.
Ci ku nekk type d'entraînement yi ngay préparer selon sa adversaire, foofu la différence bi nekk.
Waaw.
Balla Gaye, il est entouré par des entraîneurs yoo xam ni dañoo am habitude di préparer un lutteur boo xam ne sport de combat la def.
Waaw.
Dabaya, c'est un ancien champion du monde. Bi gën a mag ci wàllum préparation, athlète yu mag yëpp fa la ñu préparé woo.
Waaw.
Tu me parles de Abidjan di wax waxu INSEPS. Attends, il faut qu'on mette les points sur les i.
Non.
Tapha Tine, il est dans de bonnes conditions. Du ma wax li mu ne, mais Balla Gaye, il est dans de excellentes conditions. Parce que dem na fa ñëw, gis nañ les résultats te xam nañ la fa nekk.
Waaw.
Parce que j'ai beaucoup d'amis en France. UNICEF moom ku ko wax xam ne c'est UNICEF mooy former les entraîneurs.
Entraîneur heure.
UNICEF mooy former les athlètes.
nelaw heure, Yeewu heure. Potu ndox.
Eh, Balla Gaye day entraîné, bàyyi ñu wax la.
Mais condition yooyu yi ngay wax nii, loolu la Tapha Tine ama Abidjan.
Am
Est-ce que ñu est-ce que
Avantage bi mu am.
Waaw.
Mooy fële lépp lu muy lekk, c'est mesuré et calculé.
Mais loolu moo am Abidjan.
Moo am Abidjan.
Mais loolu moo am Abidjan.
Eric Favre. Eric Favre moo créé centre de formation.
Ah, déedéet.
Non, man xam naa Eric Favre.
Waaw.
Mu ne mu indi fa ay experts. Mu indi fa ay experts.
Non, mais.
Mooy dëgg.
Mais moom sans c'est pas légalisé nga naan Eric Favre.
Ba nu dajee rek.
Ba ñu dajee.
Non, ba nu dajee.
2013 2024.
Coow li jaru ko.
Takk ci rib la ñuy wax.
Ba nu dajee.
Ma ne 2013 2024.
Takk ci rib. Dama ne duma ko tëddal sa bopp. Takk ci rib.
Man souci bi may am.
Da koy duma du ko tëddal sa bopp.
Man Dembélé souci
Ki ngay duma da nga koy xool, da nga koy ñeme.
Kon da ngaa jàpp ne Tapha Tine ñemewul Balla Gaye.
Tapha Tine ñemee na ko.
Kon da ngaa jàpp Tapha Tine ñemewul Balla Gaye.
Non, man moom pour man mii.
Ah.
Te li may wax nii moom moo am, ñemewu ko.
Fan nga sukkandiku ne Tapha Tine ñemewul Balla Gaye à 100%?
Dama cee Dama cee xam lu
Bu ko ñemewul du ko jël de.
Ñeme koo tax mu jël ko.
Moom moo tànn, xaarul sa Modou Lo mën a jox leen ma ko.
Jox leen ma Tapha Tine mu bëreeg moom.
Kan si?
Balla Gaye mu bëreeg moom.
Kan si?
Moom Tapha Tine.
Balla Gaye kay moo toog ci plateau bi koy bëreel waa kër Siteu yeeg ñoom ñii ñëpp, ñoom ñëpp daje waa tëgg Tapha Tine ñëw jël avance ba.
Voilà, mooy waral waa kër Tapha Tine dañoo pare.
Comme moo ko jël naka assumé na dem uti doole te wàññi poids te xam te ne xam ni moom lu mënti am ci kawam lañ jëm.
Li ma la wax moom.
Ndax kii mbër mii daa am leneen lu mu xool bëtam lu dul lii. Du caaxaan nag. Du question que dañuy ànd nii wala duy bëgg.
Yaa ngi amay nouvelle.
Mais dama ne la
Mais loolu waxoon na ko bi balaa muy bëree revanche yi Gris Bordeaux, te gis nañ ni mu ñëwee.
Non,
Ñu ñëwee.
Waxoon na ko bi muy bëree Bombardier.
Moo kan?
Revanche bi.
Mu ne dafa am lu ma bëgg, dafa am lu ma bëgg a wane, gis nañ ni mu ñëwee.
Mais Dembélé Non, Dembélé, attends, yow xam nga Balla Gaye.
Mu ñëw di tegle ay tànkam. Waaw, mais Balla Gaye bu ñu xamoon ak Balla Gaye bu ñu xamoon ne vraiment.
2005.
Balla Gaye boobu moom.
2005.
Waaw, mais am na une très grande
2006.
Balla Gaye.
différence,
Mais ba tey ba tey ñan la nekkandoo woon 2006, 2007?
2006, Père Balla Gaye.
Non, ci ay mbër yu mu bëree ndool.
Si.
Samba Lawbe, Saloum Saloum, Bac Seras.
Ba ci classe bi yéen.
Ana
Ba ci kalaaf bi.
Ah, ñu si bëri bàyyi nañu, mais.
Actuellement.
Bac Seras ah.
Non, Bathie Seras moom fi mu toll nii mi ngi ñëw suñu salle di entraîner.
Ah, mu ngi entraîné.
Mi ngi entraîner. Ñun ñëpp dañoo bëgg a bëriwaat, man sax damaa bëgg a bëriwaat.
Mais
Salle musculation.
Waaw.
Non, mais si.
Ndax xam nga lu mu bëggoon xam.
Non mais si, damaa bëgg xale bu saf sap.
Ah, comme Comme ñan?
Wóor na Yàlla du caaxaan nag.
Comme ñan?
Xale bu baax rek, bu saf rek.
Mais en tout cas mi ngi ci état de.
Xale bu baax bu saf sap.
Man bi ma ko xoolee léegi dama ne xanaa day bëri.
Wallaay du caaxaan.
Eh, volume la ñu indi de.
Non,
Volume volume.
Man mosuma
Amul doole.
Man mosuma am
Amul doole de.
Non, carte bi mi ngi fi, carte bi mi ngi fi.
Te wallaahi ba la koy wax nga dégg.
Xam naa ne nag moom mi ngi.
Xaw ma de ndax dina am wala doom, mais gis nga bis boo leen ma joxoon xale bu saf ngeen ni weddi xale yi.
Kii ban xale bu sax nga koy jox, Idi?
Ah, dama gis ne xanaa ñu.
Du caaxaan de.
Xanaa ñu tase ko si Boy Dakar ma xam.
Boy Dakar.
Na saf rek.
Non, ne man non, mais Boy
Na saf saf, mën a dóor, mën a bëre.
Dakar.
Boy Dakar, non, Boy Dakar, attends, Boy Dakar comme saa yi dafa bëgg a defaat retour am. Non, Boy Dakar, non, Boy Dakar combat jànk la.
Déedéet, moom
Dëgg la wax, man man bëgguma ko oyof, man Yàllaa dogal.
Waaw,
Bëgguma la yomb.
Waaw.
Maanaam dafa am loo xam ne boo koy wanewaat da ngay jël koo xam ne da naan kii ndax kii daka daan wala du ko daan.
Tey mu
Wax na la Boy Dakar.
Bañu ma, bañu ma.
Boy Dakar ah.
Bañu ma.
Ah.
Bañu ma, du ma bañ kenn.
Léegi avance Boy Dakar bu ñëw, pare nga pour jël ko?
Barki Alaaji Maalik, dama koy ndogoo ba sar.
Waaw, wala ñoom Tafa Mbër ak ñoom kii Mor.
Du question ko xaalis de, soxla ma ci xaalis.
Dafa
Dafa am lu tax ma bëgg a bëriwaat rek.
Lan moo tax nga ne da ngay ñëwaat? Dafa am lu Ousmane Diop loolu yeewu si.
Non, loolu foog ma am benn, foog ma am benn combat ñaar ñu soog a xam. Xale yi li war a nekk ci ñoom nekkul ci ñoom. Mënuñoo bëree. Sëriñ lañu gëm, takk ba fees dell, ñëw taxaw, du ñu jàng bëree.
Waaw, loolu tam am na.
Da ngay ñëw rek ku ci fay benn yoon 1 million dem jëndi oto wala nangam, commencé doon champion. Fu ana ñi fi nekkoon? Booy yi nga booy yi génnoon yëpp ñu am ci ñoom yaakaar, ana ñu?
Taxaw na.
Taxaw nan. Looloo ko indi. Booy yi mënuñoo bëre, amuñu kilifa, amuñu dara.
Xam nga dafa am nga dégg nga ne million te dama ko wax chaque jour. Nguuru million tudd million meloo woon nii la tudd.
Waaw.
Saa boo ko yoree soppi jikko.
Bu kër gu million ma su dugg, bu fa kër bu fa million duggee mu suppee.
Waaw, ndax soo déggee li nga wax ne ay jamono 2005, 2006.
Waaw.
2007 ay champion dafa amoon.
Billaahi.
Si lutte avec frappe, si lutte simple.
Lépp lépp.
Waaye dem na ba benn moment fi mu toll nii mënatoo gis champion, ndax damay bëre benn combat, ñaari combat, sama waa koñ ne ma yaa fi nekk.
Barki Yàlla.
Ma lay diir mbagg, di diir ki mbagg, diir dembale mbagg.
Fan sa club ba ñëw.
Fan sa club bi ñëw.
Jigéen ak góor.
Waaw.
Ana fan sa club jigéen ci biir néeg, fan sa club ci biir néeg, fan sa club ci biti.
Waaw, damay xuus tuuti yóbbu Reug Reug actuellement nu mu def mbaa léegi léegi ça va?
Caare yi ñëpp benn bopp la noonu. Barki Alaaji Maalik. Garaa man dama fen.
Dëgg la.
Reug Reug sama doom la, sama rakk la. Reug Reug xanaa moom seen kër laa daan yeewoo.
Kër Reug Reug.
Reug Reug seen kër. Ay papaam laa daan àndal, Tafa Kan, Garaay Kan, nu mu tudd sax, Tafa Kan, Garaay ak kii papaam ji Alaaji Kan.
Alaaji Kan.
Bi may bëree mbapat su ma daanee ñoom ñoo may yëkkati ba biir kër fa laa doon final. Mais nit ñi ñoo bàyyiwul ñaar ñu ànd, mais man xam nga ne man ñëpp dañ may bàyyi ndax man moom dama.